Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma, juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
احتملوها وقوموا بحفظها ورعايتها تفوزوا بالثواب وتنجوا من العقاب. وتأملوا ما ذكر الشيخ المنتقى أيده الله ونصره: من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد ودر. النفع والضر من الرحمن ليس من السودان والبلاد. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi, dañ koy tënk rek bañ gën koo mën a jariñoo. Sant Boroom bi nga xam ni moo moom ñépp, moo teral doomu Aadama, waaye moo ko wàcce ci kaw suuf, may ko muy dugg ci géej gee ko génn, waaye moo wërsëgal doomu Aadama mbooleem xeet yu teey yi, waaye moo gënale doomu Aadama ci lu bare bari ci li mu bind, moom sunu Boroom tabaraka wa taala. Di ñaan xéewal ak jàmm ci ngën ji mindéef, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow doomu Aadama, Yàlla day dalaa bind ci melo yi gën a rafet. Doomu Aadama, macha Allah, li Yàlla bind lépp, boo xoolee li Yàlla bind lépp, doomu Aadama taxaw ci seetu xool boppam, dina xam ne suñ Borom da ko bind ci melo wi gën a rafet, melo wi gën a taaru la ko suñ Borom bind. Waaye ba mu ko bindee ba pare nag, daa teg ci moom benn responsabilité boo xam ne benn mbindeef amu ko ci mbindeefi suñ Borom yi. Mooy responsabilité bi gën a mag boo xam ne suñ Borom ba mu bindee responsabilité boobu, daf ko wan asamaan, mu ni ko attanuma ko, mu wan ko suuf, mu ni ko attanuma ko, mu wan ko montagne yi, mu ni ko attanuma ko. Waaye doomu Aadama ñëw yanu ko. Waaye bu ko doomu Aadama yanoo nag, dina am tuyaaba ju mag a mag a mag a mag su fekkee taxaw na ci droit yi nga xam ni wala wargar yi nga xam ni ndénkaane loolu wala kóllëre googu laaj na ko, te sàmm kóllëre googu ba bu ko delloo boroom dara du ci yàqu. Waaye ñeel na doomu Aadama nag mbugal mu tara tara tar su fekkee sàggan na ci ndénkaane ak boroom boobu ba du ko jooxe na mu waree. Moo tax suñ Boroom yamul ca doomu Aadama jox ko rek ndénkaane loolu. Ginnaaw ba mu ko ko joxee, da koo tàggatal lim bind lépp. Xoolal doomu Aadama, ñun doomu Aadama, li Yàlla bind lépp ci ay mala, mala bu ci nekk moo ñu ëpp doole. Da ngay xool aw fas, day rëy lool, am doole. Mu leer la ni fas yi bu jëloon ab tànkam gàll la ko rek nga goor ci suuf. Yow nga jël gone gi gën a ndaw sa kër, mooy yéeg ci fas yor karwaasam gu saf di làbbali. Fas wi di daw muy dóor, fas wi di daw muy dóor, daw ba ñaq tooy xib, te gone gu ndaw a nekk ci kawam. Kon loolu teraanga la bu Yàlla terale doomu Aadama. Bu doomu Aadama jël di war di ali rek, waaye na delloo xel nag ci lii mu war, xam ne daa am bakkan moom ni mu amee bakkan. Kon Yàllaa ko favoriser ci kaw bakkan bi. Daa am nag lu tax Yàlla favoriser ko ci kaw bakkan bi. Su ko defatul rek, bakkan bee ko gën. Su ko defatul rek, bakkan bii muy war moo ko gën. Sa xar yi nga xam ni yaa ko yeew ci sa kër moom leen, muy xar yu rafet ba dee, nga jël ci benn yépp di jooy, foo ñu jëmee, foo ko jëmee, foo ñu jëmee, foo ko jëmee, nga diri ba mu neex la, nga daas sa paaka ba mu ñëw, nga ni ko deqet jëfandikoo, boole ko di kontaan ak a ree ak a bég, te doo ci am benn daanu Yàlla bu dul tuyaaba nga cay jële. Xamal ni kii bakkan la yor, bi nga koy loj dafa metti, waaye Yàlla moo la terale bakkan bii. Kon yow sa bakkan bii, xamal ni am na lu la Yàlla teg ba tax mu terale la bakkan bi. Soo ko noppee def, xar mi ngay reyee la gën. Kon doomu Aadama noonu la war a jàngate yépp, noonu la war a jàngate yépp mbindeef yi nga xam ne Yàlla may na ko ko, mu di ko jariñoo. Te mbindeef yi ci baree bari ñoo ëpp doole doomu Aadama fuuf. Bu doon doole rek, ñoo ëpp doole doomu Aadama, waaye Yàlla may doomu Aadama xel, notal ko mbindeef yooyu ba mu mën koo jariñoo nu mu ko neexe ak saa su ko neexe. Waaye nag doomu Aadama, ginnaaw bi la Yàlla defalee lool nag, dalaa gàll loo xamante ni soo ko noppee def rek, yaa gën a yées bàyyi ma yooyu. Ulaayika kal an'am, lu mu ca teg, bal hum adal. Ñooñu day ñi deful li leen Yàlla sant ci ñu matal li ñu war a matal, ñooñu day ñoo mala yi ñuy jëfandikoo ñoo yam. Ba ci sax mu Yàlla teg ca ni ñoom sax ñoo gën a sànk mala yi, ndax mala yi la leen war ñu ngi koy def. Ndax Yàlla da leen a bind pour doomu Aadama jariñoo leen, ñu ngi nangu doomu Aadama jariñoo leen. Yàlla nee na lu nekk damay sàbbal, mala yi ñi ngi koy sàbbal. Kon mala yi li leen ta Yàlla bindee ñi ngi koy def. Yow doomu Aadama nag, boo noppee def li leen Yàlla bindee, kon yaa gën a sànku bàyyi ma yooyu. Moo tax suñu Borom naan ulaayika kal an'am bal hum adal. Ñii nga xam ne da li ma leen fi indee woon newuñu ca, ñoom ñoo gën a sànku sax, ñoo gën a suufee doomu Aadama. Kon Yàlla daf laa tàggatal lim bind lépp ngir nga mën koo jëriñoo, ngir ndénkaane googu la Yàlla jox nga mën koo doxal. Kon doomu Aadama, na nga xam bu baax a baax lan mooy ndénkaane googu, ak lan mooy tuyaabay ki ko sàmm, ak lan mooy mbugalu ko ko sàggane. Ndénkaane googu da la ca njëkk mooy li Yàlla waral ci yow Ci ay àqam moom borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne da ko waral ci yow, nga war koo def sa diggante ak sa borom, ak li Yàlla waral ci yow ci diggante jaam ñi nga xam ne yaa ak ñoom yéenay dund ci kaw dendu suuf si. Jaam ñooñu nga xam ne Yàlla dalaa boole ak ñoom ngay dund ci kaw suuf si ak ñoom, am na àq bu Yàlla doxale seen diggante mu war ci yow nga war koo joxe, ak àq boo xam ne sa diggante ak sa borom la. Suñ borom day mi ngi koy waxal boppam ni bind naa doomu aadama ci melo wi gën a rafet. Waaye doomu aadama boobu bi ma ko bindee ci melo wu gën a rafet, sàggan na ba delloo boppam ba gën a suufe luy suufe. Ñenn rek a ko deful, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ni ñi nga xam ni dañ maa gëm tey def lu baax, ñooñu day bu ëllëgee dinaa leen fay tuyaaba joo xam ni du jeex benn yoon. Kon doomu aadama bi na nga xam ni laab ba mën a jaamu sa boroom ci amaana yi la bokk. Ndax mbokk yi, loo xam ne maa laa yataxaqaqul waajib ila bihi fa huwa waajib, li Yàlla farataal ci yow mu benn munu cee mat te laaboo, kon laab googu dafay lu war ci yow. Kon laab ak xam na nga koy defee, na nga xam ne ngal la waay amaana la, ngal la waay ndénkaane la. Te sunu soxna itam nañ leen ci dimbali bu baax a baax. Bëriwaa na soxna yoo xam ni seen borom kër day wàññeeku ba noppi ñu doog leen a jàngal lu baree bari ci diine. Mbokk yi, looloo ruslu dem ba sa ki nga doon àndal di jaamu Yàlla faatu, wuy ji la, wuy ji boromam, ñu doog naa la nii ngay jàppoo, nii ngay sangoo farata, lii ngay wax ci sa kurus, nii ngay sàbbal, te nga doonoon doomi jullit. Te mënoon a njëkk a dee, ñu mënoon a njëkk a faatu borom kër bii ngay def, ngay jàpp ni yaa ngi def loolu ngir moom. Defoo ko ngir moom de, sa bopp nga koy defal. Ñu bari fi ndool jàpp nañu bu ñuy muuru jigéen ñi, bu ñuy tënj wala dara, seen borom kër lañ koy defal. Déedéet, sa bopp nga koy defal. Bëri na tam ay aada yoo xam ne xëy na loolu taxut a jóg xutba bi, waaye bëri na ay aada yoo xam ne ña ngi ko cay teg, doo def nangam ak doo nga def nangam ak tey dimanche ngay fóot ak samedi ngay fóot ak paaka bi da nga koy teg sa wet ak bant bi, yooyu yépp amu ci. La ca am rek mooy taaru génn, te Yàlla dala ko doon tere avant. Avant sa jëkkër borom kër di faatu, Yàlla day tere jigéen taaru ba mel na mu war a mel di génn ci mbedd mi. Loolu Yàlla da koo tere woon bu yàgg. Nga ni muuru, damay muuru, mu Yàlla ne la ba ma la digalee nga muuru, ba nga ganee àdduna laa la digaloon nga muuru. Kon xaar ba sa borom kër faatu ñun la del muuru, da koy muuru, diw da koy muuru. Muuru gi kay Yàlla digaloon na la ko ba nga ganee jamono. Dootoo faat waxtu, ba nga faat waxtu Yàlla digal, bañ a faat waxtu Yàlla digaloon na la ko bu yàgg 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 yàgg. Kon yañ ca yokk yëpp benn la leen ci Yàlla digalu, te benn na ca bokkut. Bis bii ngay sangook, bis bii ngay fóot ak boo daan dem marché demal marché jaayi, boo daan togg toggal, boo daan liggéey ci entreprise ba demal liggéey, boo daan faj ca hôpital ba demal faj. Loolu joteewul ak tënj gi dara, jotewuñu dara. Lañ la digal rek mooy bul fanaan àll, bul génn dëkk bi dem fanaani àll, bu ko def. Tayit bul solo ba taaru génn, te loolu Yàlla tere woon na la ko avant. Loolu dong mooy tënj. Loolu rek li la Yàlla santoon ba nga juddoo, moom la la sant ba tey bi ngay tënj. Kon nañ xam ne mbokk yi, xam ni ngay laabe amaana la. Mbokk yi, nañ xam ne julli ak xam nañ koy defee, mbokk yi, amaana la. Amaana la bu baax boo xam ne nit ki war na caa góor-góorlu. Waaye def li Yàlla waral ci yow, na nga xam ne mbokk mi amaana la boo xam ne suñu borom dana la ko laaj. Waaye bàyyi li Yàlla araamal ci yow, mbokk yi, na nga xam ne loolu amaana la. Kóllëre la goo xam ne dox na sa diggante ak sa borom, suñu borom dana la koo laaj. Jooxe àqi nit ñi, delloo ko ca ka moomoon àq ja, mbokk yi, loolu amaana la. Te gis nañ léegi ni ko nit ñi di yàqee. Koo ci jox barab muy yëngu, ma ngay xool lum ca jël yóbbu këram, loo xam ne bokkul ak la mu waroon a jël. Mbokk yi, bari na ci lool lool. Man damay waaru sax yenn saa yi bu ma déggee ñu ni diw day détourné nan 30 milliards, wala diw day détourné na 20 milliards, wala 10 milliards. Yow, 1 milliard balaa nga koo lekk sonn. 1 milliard balaa nga koo lekk ba mu jeex nga sonn. Ñu ni diw am na 110 kër, parking oto la am. Waa mbokk mi, xanaa du xalaat ne mbokk mi am loolu, xanaa du xalaat ne kër yooyu benn benn néeg la ci fanaan? Am na kër yoo xam ne sax kenn du ca dëkk, ab gardien nga fay yëpp di ko fay par weer, mu koy nettoyer, di ko nettoyer, ba di nga toog 2 weer, benn guddi nga fay fanaan. Boo fa bëggee ñëw ni ko dama fay fanaan si, benn guddi boobu nga fay fanaan di ko fay, mu koy nettoyer. Nga dee bàyyi ko fi, nga dee bàyyi ko fi. Parking oto bi benn nga ciy war, nga dee bàyyi ko fi. Mbokk yi, say doom foowee ko, la nga jëloon lépp te moomoo ko, ëllëg Yàlla duma la ci. Mbokk yi, loolu daa mat a xalaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku Yàlla dénk loolu te mu lew sax, waroo koo denc noonu, waroo koo jëfandikoo noonu, da nga kaa war a bokk ak jaam ñi. Yàlla bu la dénkee dara mu ëpp sa soxla, dañ la bokk séddoo ko ak sama jaam ñi, séddoo kook sama jaam ñi. Waaye waxu la nga koy tabaxi kër di jàll, waxu la nga koy jëndi oto di jàll, léegi nga faatu bàyyi ko fi. Mbokk yi, te boo faatoo bàyyi ko fi, luñ ca def nit ñi danañ ko jariñoo, Yàlla di la duma. Luñ ca jariñoo lu dul noonu, Yàlla dana la ko duma. Kon mbokk yi, loolu lu mat a xalaat la. Kon delloo boo digganteeg ay nit ñu dénk la dara, nga delloo ko na mu ware, na nga xam ne loolu amaana la. Waaye li gën a màgg ci àq yooyu mooy li suñ borom digle ci téereem bi, nga xam ne àq la.
Suñ borom de nee na jaamu ma bu ma bokkaale. Bu sab xarit rafet ci sa kanam, am doole ci sa kanam ba nga jox ko palaasu Yàlla, bu ko def mukk. Jaamul Yàlla te bu ko bokkaale. Sëriñ Tuubaa nee na bu leen bokkaale Yàlla yéen mbokk yi, ndax day tàbbale sawara, moo ci gën a gaaw. Kon ki ngay Yàlla mi ngay jaamu moom dong mooy kenn, moom dong mooy ki ñu war a wéetal, moom dong lañ war a jaamu. Kon nañ ko teg palaasam bu baax te bañ koo jegele kenn. Koo ni Yàlla la rek, Yàlla nga rek, léegi léegi nga ne anamu, ñun la ma nga hôpital hospitalisé. Nes tuuti ñu ne la faatu na. Fu ñu koy rob? Ñu ni ña ngi koy rob sëgi bàqee wala ña ngi koy rob sëgi feneen. Waaw, Yàlla dina deem, Yàlla dinañ ko rob, te yaa ko doon wax Yàlla nga démb de. Wala ka ngay wax ni Yàlla nga, ma nga ca suuf sa ñu denc, ma nga ca suuf sa ñu denc, nga ne ko Yàlla nga. Kon yaa ngi koy nax di nax sa bopp. Kon mbokk yi, nañ bàyyi Yàlla ak palaasam. Yàlla moom nañ ko bàyyi ak palaasam, bañ ko bokkaale ak lenn, di ko wéetal moom borom bi tabaraka wa taala. Kon jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale ak lenn, waaye rafetal ci ñaari waajur yi. Nañu rafetal ci ñaari waajur yi. Wax naa ko fi, waxate ko fi ne waajur yu bari dee nañ te ñu ngi dund, parce que màggat nañu, mënatuñu, amatuñ passion bu baax. Kon baare nañ leen, dara du xew ci kër gi ñu yëg ko. Ca néeg ba lañ leen di bàyyi rek, ber leen fa. Dana woote ba tas pour benn doomam doo ko wuy ji. Mbokk yi, da nga dem dina da nga yenn saa yi nga toog ñetti fan moom naan la xanaa diw newoo woon ci kër gi. Mbokk yi, looloo am ci kër yi, looloo fi bari. Màggat yépp dee nañu te deewaguñu, ñu ngi dund, waaye seeni doom comme mënatuñ dara ci àdduna, baare nañ leen. Kon ñu nit nañuy jànge ci màggat yooyu. Nañ xam ne màggat yi ñoo ci doon, ñoo nekkoon directeur société yi de, màggat yi ñoo nekkoon maire yi de, nit ñi di leen dar de, màggat yi ñoo nekkoon commerçant yu mag yi de, nit ñi di leen dar de, màggat yi ñoo nekk yoroon entreprise yi de. Tey dee nañu te deewaguñu, dee nañ te deewaguñu, parce que lañ mënoon mënatu ko, bokkatuñu. Seeni dooma leen di njëkk a beddi balaa leen keneen di beddi. Kon mbokk yi, loolu nañ ko xalaat. Moo tax àdduna waraa kon la, fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Bu leen dunduk àdduna gi wor. Boo xoolee ci màggat ma ci sa kër rek, xam ne fii nga jëm de, kee de bokkatul de. Damaa mas a dégg koy nettali ci rajo bi, ko siiwoon ne day toog ba mu yàgg ne téléphone am dafa yàqu. Doom ji xool ko ni ko téléphone bi dara sikku ci. Mu ne ko déet, kenn damaa woowatul. Mu ne ko kenn amatul ci yow soxla. Defe na ni téléphone bi daa yàqu, ndax na mu doon jotee appel léegi kenn woowatu ko. Mu defe ni téléphone bi yàqu. Téléphone bi yàquwul, nit ñee pare ci yow. Rey nañ la te deewagoo, te ñëpp fa lañ jëm, ku gudd fan fa nga jëm. Mbokk yi, kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, xam ni looy def na nga ko xam. Kon jaamul Yàlla bu ko bokkaale, rafetalal ci sa ñaari waajur, waaye say mbokki jege ñaale. Famille yu bari tas nañ. Wa bi dil qurba, say jege ñaale. Dañ naan mag ñi bu ñu faatoo mbokk gi tas. Xale yi xamatuñu seeni mbokk, xamatuñu seeni doomu nijaay, xamatuñu seeni doomu àjjana. Sama xarit bi rek, sama copain bi rek ngay dégg, waaye sama doomu nijaay ji, sama doomu bàjjan daanaka amatul, amatul. Kon mbokki jege ñaale yi, mbokk yi, nañ leen di fonk. Wa jaaril junubi, sa dëkk mbokku dëkkandoo dee ko fonk, ki nga xam ni dafa dëkk ci sa wet dee ko. Jaari sil qurba la jiital. Sa mbokk bi nga xam ni sa mooy ñun ñi nga xam ni suñu waajur dafa faatu, bàyyi ñu ci kër gi, ñu miraas ko, ku nekk sa appartement. Jaari sil qurba ngoogu sa dëkkandoo la, waaye daf laa jege ci mbokk. Nga ndogu ndogu lu neex, amul lu mu ndogoo, nga yónni sa doom di yër, waaye ñoom am nañ luñ ndogoom. Ah, ñoom de togguñu tey. Ah, ñoom de amuñu luñ moo dañoo am dara. Moonte yéen a bokk ndey ak baay de, yéen a bokk baay de. Kon waroo woon di lekk lu neex ci kër gi, moom lekkul. War nga koo ruus, war nga koo jombale sa bopp. Waaye yaa ngi yër def ko wujj ndax am nañ lu ñu lekk. Ah, dañoo am dara. Mais yow ki ngay xas mooy yow yaay moom. Boo ko xasee sa bopp nga xas di. Kon mbokk yi, nañ delloo suñu xel bu baax a baax a baax. Nañuy yóbbalante, ki tane moroom na ko yóbbaale, ki tane moroomam na ko yóbbaale, mais kenn yóbbaaleetul kenn léegi. Ku ci nekk da ngay la ngay am sa bopp rek ak sa doom ak sa soxna, jeex na. Sa mag bokkul, sa rakk bokkul, sa nijaay bokkul, keneen bokkul. Loolu nag mbokk yi du jikkoy sénégalais. Suñu maam yii tedd yii defuñu loolu ci réew mi. Kon mbokk yi, nañ góorgóorluwaat, xoolaat suñu bokk. Waaye sa mbokku dëkkandoo, góorgóorlu la dox sa diggante moom nga def ko. Waaye sa àndandoo bi nga xam ne daf laa jege tam nekk sab xarit, nga góorgóorlu la dox sa diggante ak moom nga def ko. Ki nga xam ne dafa ñëw ci aw yoon ba tumuranke dab ko, ni ki noonu tam Yàlla day bëggul koo xam ne day tiitaru ca la mu am, day fuukarewu di yëkkati ko ci kanamu nit ñi ca la mu am. Mbokk yi, na ngeen xam ni fukki àq yii ñu tudd war na ci jullit bu nekk mu yanu ko te jéem koo rafetal te taxaw ci rafetal ko bu baax. Ndax kat suñ boroom mi ngi ni man de maa ngi leen di dénk ngeen jooxe kóllëre yii di ko delloo seeni borom. Kóllëre yi ngeen seqante seen diggante, yi ngeen seq ak man ak yi ngeen seqante seen diggante, ngeen fexe ba rafetal ko. Yow commerçant bu nekk bu gëm bi, ngal la waayu nekkal di ko wóor ci li ngay jaay. Xoolal fan yi ñi ngi bëgg a jub weeru koor, ñun ñëpp ñu ne ay jullit lañ. Am na commerçant yoo xam ne bañ naan suukar ñi ngi nangami saaku suukar ci seen magasin, ngeen leen suukar ñu ne la daa manqué, parce que séentu nañ ni daa war a yokku.
Wala da comme dugg nañ ci koor gi, nit ñi dañ koy consommer lu bari, léegi yow jéem koo naj pour prix bi yëkkati ko nga jaay ko. Mbokk yi, te yow nga nekk ab jullit dugg ci weeru koor di xalaate noonu, sa xalaat boobu baaxul. Mbokk yi, marchandise kenn du ko téye te jullit yi soxla ko. Loolu dafa xaraam, mbokk yi, ngir bëgg prix bi yëkkati ko nga jaay ko. Te buñ ne woon suba suukar yokku na, suukar yokku na, nga def stock, stock ba da ngay daal di génn jaay lépp ci prix bu cher boobu. Buñ la nee suukar wàññeeku na, maanaam nga denc stock, da nga naan dama stock day jeex ma doog a wàññi. Foo ko teg? Ba nga yokk da ngaa xaaroon stock bi jeex. Kon kay booy wàññi bul xaar stock bi jeex. Kon mbokk yooyu yëpp nañ koy xalaat te xalaat Yàlla ci li ñuy liggéey. Mbokk yi, na nga xam ne yow mi nga xam ne yaay jaay saxalal dëgg, bul jaxase lu bon ak lu baax di ko wone, di wone melokaan bu baax ngir jaay ko. Bul def loolu, bul wor kenn ci sam njaay. Na nga xam ni loo wor bu ëllëgee di nga ko dajeek sa borom. Ndax yonent bi kat wax na benn hadis, nee na at tujaar humul fujaar, nee na jaaykat yi mel nii ay kàccoor lañ. Ñu ni lan? Mu ni yaxlifuuna fa yakdibuun wa yataxaddasuuna fa yaxlifuuna fa yasimuun wa yataxaddasuuna fa yakdibuun. Nee na commerçant yi mel nii ay kàccoor lañu. Ñu ne ko ñi mel nan? Mu ni ñoo xam ne dañuy giñ, bilaay bu ma la ko jaayee li du ma ci am nangam, bilaay li ma ko jënd ëpp na lool, te dara du ci dëgg. Nee na ñooñu ay kàccoor lañu. Kàccoor nag mooy koo xam ne lu bon rek ngay def te doo def lu baax. Kon mbokk yi, yow miy liggéey ci palaasu liggéeykaay, fexeel ba rafetal sa liggéeykaay. Na nga dem heure di wàcc heure, la nga war a def ci liggéeykaay ba na nga ko def. Doy lool sa salaire, bu laaj kenn neexal, bu laaj kenn ger. Waaye tam yow mi nga xamante ni nii yaa boobu alal, borom alal, bul doyadal ñi nga xam ne dañoo ñàkk, bu leen néewal kàttan, bu leen doyadal. Yow waajur wi, amaana la ci yow nga yar sa njaboot, na nga leen yar te rafetal yar ba, soril leen bépp jikko bu bon boo xam ne day yàq seen jikko yi. Yéen jullit yi daal, na ngeen yeewu ci responsabilité bii te fàttaliku ko, te xam ni bu ëllëgee yéen a ko yanu woon, te Yàlla dina xool nan ngeen ko yanoo woon, dana xool nan ngeen koy sàmmee. Na ngeen xam ne nag ku jàpp ni nag daw ci àdduna wala ngër-ngëri ci àdduna moo lay jox wala moo lay musal ci lor yi, yaa ngi nax sa bopp. Ndax képp ku foog ni, Sëriñ Tuubaa nee na képp ku foog ni ku dul Yàlla dana jariñ wala mu lor, na nga xam ni yow day àdduna ak alaxira boroomi coono ngay doon, boroomi métit ngay doon. Yàlla dong ngay jariñ, Yàlla dong ngay lor. Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adhaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat-tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla al-wusuli lana ya Allah ya Allah, wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya ad-dahr ya Allah, waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna al-khitami rabbana, wa salliyan ala an-nabi wa sallim wa qdi bihi hajata kulli muslim. Ibadallah, qumu ila salati yarhamkum Allah.